Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Fan yi moom benn coow boo xamante ni wàllum pay-per-view. Fallou Ndiaye moom day pay-per-view moom. Ñu gis ni am na comme ci côté ñun reporter yi, ku ci mel ni su ma nee ñun reporter yi rek, Modou Mbaye génn def benn sortie, moom ak ki xamante ne moom mooy Omaro, ñi rafetlu ko, ñi rafetlu wuñ ko. Gis nañ tamit ba léegi sa mbokk promoteur yi ñii ñi ngi wax, ñi am na ñu d'accord, am ñu ci d'accord. Mais Fallou Ndiaye pay-per-view, nan ko gisee, position négative wala positive?
Non Fatma, man gisaguma promoteur bu d'accordut ci wax jooju. Ah, wala boog seetaanaguma vidéo am, ndax man li may seetaan vidéo bariwul déjà. Mais gisaguma promoteur bu d'accord ci PPV, franchement parler. Modou Mbaye jeune la, sénégalais la, suñu rakk la, suñu frère la, nekk nit koo xamante ne nii maa ngi moom dañoo seq ay voleur, muy sama xarit nag, di sama rakk, di sama féete tamit, ñu bokk lu bari. Fatma, nit ku dul juum amul, nit ku dul juum amul. Mën naa juum, xale la, ci làmb la nekk, mën naa tamit gis gis-gisam, ndax ku ne sa gis-gis dañ la koy nungul. Mais li ma gëm mooy pay-per-view moom, man duma masa ànd ci ku naan baaxul, jaaduwut. Nit ki ne dama koy nungul ay waxam, mais man am personne, waxuma pour Modou Mbaye, damay wax pour pay-per-view, pour en général, pour ñi koy wax ñëpp. Man duma masa ànd ci baaxul, moo rey làmb, duma ci masa ànd. Nit ki nag am nga droit am sa point de vue, gis niñ ko war a waxee nga waxee ko noonu, kenn du la ko bañal. Mais ku mel ni Omaro, vraiment li mu wax kenn rafetlu ko, ndax ay arnaque la, ay sàcc la ñu. Vraiment wax boobu xaaruñu ko woon ci Omaro, ndax Omaro taalibe Sëñ Tuubaa la, taalibe Sëñ Fallu, taalibe Sëñ Saaliw la, taalibe Cheikh Béthio Thioune la. Nit la koo xamante ne nii ci li ko Sénégalais yi xamoon mooy nit koo xam ne nii bu coo amee sax dafa war a ñëw APC, dalal, waxtaan ak côté yëpp, ci sama xalaat bu gàtt. Mais bu bëggee téeg teel rek damm na du di nga wax ba wax loo wët a wax wala nga fot. Te jàpp naa ne point bi mu doon wax du domaine am.
Est-ce que moom maîtriser na tamit pay-per-view ba pare?
Waaw, non, moo tax ma ne point bi mu doon wax peut-être du domaine am, mais dañu koy jàpp ne daa juum, ndax wax dëgg Yàlla li mu doon wax xamu ci dara. Bu dee dëgg la Yàlla bëgg, nit nag booy wax da ngay wax loo xam, ndax moo lay permettre ba ëllëg foo jàkkaarloo nit ñi doo sëgg te duñ sëgg. Ndax tey boo nee ministre de la justice na fi jëlee PPV, na convoqué nit ñi, wala na def lii, wala ay arnaque la, sàcc la, affaire lii la, yooyu vraiment rafetut. Xaaruñu it loolu ci Omaro. Man sama frère la, tudde naa ko fi ñaari yoon làmb, mais vraiment yooyu njuumte la, nay moytu yooyu, ndax Omaro nit ku baax la, dañ koy xaar ci lu baax, di ko xaar ci wax lu baax, kon nay moytu yooyu. Mais daal PPV, Fatma, man maa ngi ci 100%.
Mais dégg nañ tamit ki président, su ma juumul, Cheikh Sarr. Moom tamit dégg nañ mu ne pay-per-view tamit day rey làmb, baaxul, affaire yooyu noonu.
Waaw, mais président Cheikh Sarr, bañ ko mën a président Cheikh Sarr, su fekkee ne moom daa jàpp ne PPV day rey làmb, na génne ay millions. Yaakaar naa CNG la bokk, su ma juumul, na génne xaalisam wala mu ànd ak CNG ñu tëgg làmb, bañ ko def PPV, def ko direct, loolu amul benn problème. C'est-à-dire man fi ma bëggee ñuy waxee mooy képp ku naan PPV baaxul, da nga naan baaxul ci man, mais boo nee baaxul rek yaa ngi lor koo xam te ni baax na ci moom, ndax ñun dafa baax ci ñun. Man dama doon tëgg làmb la, dama doon tëgg làmb, du ma am benn sponsor, def sama lamb PPV, su ma paree ñu yëkkati benn 1 million jox ma, wala benn 2 millions jox ma, wala benn 5 millions jox ma, wala benn 10 millions jox ma, wala benn 15 millions jox ma. Mais Fatma, loolu baaxul ci man, nañu wante dëgg. Kon man mii tëgg lamb baax na ci man, te ñi nga xam ne ñu ngi koy suivre di ko seetaan tamit baax na ci ñoom, muy waa diaspora bi ak waa sénégalais yi koy seetaan. Li nag àdduna amul leen lu am jafe-jafe, mais seen affiche bi mu fi ñëwee ak léegi ci côté pay-per-view, wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di gis seen bopp bu baax a baax. Nit nag mënoo chaque jour nga ne li ngay jox, mais télévision yi dañuy def direct ba ci yàgg ñu paan. Ban télévision moo fi dul paan? 2STV boobu day paan, TFM day paan, Walfadjri, ñoom ñëpp, RTS sax day paan, télé yëpp ay càng. Da ngaa gis télé bu dul càng ci àdduna? Nañu wante dëgg, loolu nag mënta ñàkk. Nañu ko pardonné, jàppale Buzz, jàppale ko. Xam nga lu tax ñu koy jàppale? Man Fatma du ma ànd ak kenn ci caaxaan. Su Buzz nekkoon ci caaxaan bi lay wallaay maa koy njëkk a contre. Mais damaa gis ne li mu yor fla fiable fiable na, fiable na, te vraiment nit ñaa ngi ciy gis seen bopp 100%, muy promoteur yi koy dundoo, ñu ngi ciy gis seen bopp 100%. Kon tey gisuñu loolu lu tax ñun ñu koy arrêté. Kon nag gars yi rafetal wax yi, ñu bàyyi ñu ko gérer, ñu nekk seen domaine ñu gérer ko. Ku ne gérer sa domaine.
Bu ku ne gérer sa domaine, lamb du am problème. Na ku ne gérer sa domaine. Suñ gisee ne nag Sénégal yëpp dañoo jënd code, mu yàqu deux journées, trois journées, ñu tegle ko. Alors bu Sénégal yi am nañ droit kaas, ñun ñi sax ñu am nañ droit nag na kaas. Ñaare bi mooy Fatma, gis nga Buzz Pro, ci li ma ko xamee, képp ku jënd code seetaanoo ko, nga envoyé ko SMS wala email ne ko code bi ma jënd baaxul, seetaanuma lamb ji, daf lay delloo sa xaalis. Man gis naa mu delloo nit, delloo nit, delloo nit ay millions. Siteu Papa Sow bi ñu ko commencé def pay-per-view ba ci yàgg, ñu ne dañ ko maye Sénégal, képp ku jëndal Sénégal ko daf la delloo sa xaalis, barke alxuraan. Alors ci combat bi nga xam ne moom lañ tëggoon, bi Pape Abdou Fall tëggoon laa wax, waxuma bu waa jàmbaar. Kon lu mel noonu, ku mel noonu, dañ koy war a encourager, dañ ko war a jàppale pour prochain bi nekk projet boobu ne da dem ba Sénégal yi ci am ay di ci gagné ay milliards. Ndax projet pay-per-view, man gëm naa ne moo war a suqali lamb ba yóbbuwaat lamb ci haut niveau, niveau bu rëy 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 rëy. Te promoteurs yi nañ gëm seen bopp, nawloo seen bopp, respecté seen bopp, xam ne bépp lamb bu ñu am, buñ ko liggéeyee mën naa def pay-per-view ak lamb bu mën di doon. Na gars yi respecté waat combat yi ñu tëgg, xoolaat toogaay yi, promoteur yëpp, ñun ñëpp toogaat suñu toogaay, fexe créer innovation, créer ay yoo xam ne ni vraiment mooy tax lamb ji yëg ci benn niveau, dina permettre lamb boo am di nga ko mën a def PPV te ñëpp nañ ko seetaan. Ndax nit ñi, amateurs yi, diaspora bi, seen problème mooy na lamb ji nekk am niveau rek, ak mbër boo mën di boole, na lamb ji am niveau, ñu gis ne qualité combat yi neex na, dañ ci gis seen bopp suñu jëndee seen code. Ñu defal leen ay code yu abordable yoo xam ne ay 3000, 4000, 5000 CFA yooyu, bu ñu leen ko defalee duñ ci gis, dañ ci gis seen bopp sans problème. Moo gën tey nit ki toog wàcc liggéey dimanche wala samedi wàcc, amul leen lu mu def, tey amul fen foo dem. Bu ñu la defalee benn lamb, defal la ko 2000 francs wala 3000 wala 4000 ci diaspora bi, da ngay mën a toog sa kër ne xaar ma seetaan lamb bi, ndax lamb ñu suñ aada, suñ na, suñ kii la, suñ cosaan la. Te it yaakaar naa amul benn sénégalais boo xam ne ni doo wàcc bëgg koo toog di ko suivre, Fatma.
Fu may jeexalee mooy am na sa mbokk promoteur yoo xamante ni am nañ ay combat, ku ci mel ni Baba Diaw, mu nekk koo xamante ni macha Allah, ba mu duggee ci làmb yàggul, mais affiche bu mu def, Jackson ak ñaq jariñu, Bour Sine ak ki nga xamante ni moom mooy général bu Malika, Laurent Alliance Balde, combat yooyu noonu nan nga gisee affiche?
Waaw, mais dañuy ñaanal Baba Diaw mu am réussite totale. Moom suñu frère la, nit ku baax la, nit ku am jàmm la, et puis nit ku ambitieux la, am ambition lool. Boo xoolee qualité combat yi muy tëgg rek, nga xam ne comme ambition la ci làmb, ku am vision la ci làmb. Dañ koy ñaanal suñu borom rek li mu tëgg, suñu borom teg ci loxo ba mu am ci lu kawe njortoom, stade bi fees dell, nit ñi ñëw, làmb ji am réussite totale, sponsor yi wuy si ko pour jàppale ko, ndax ay vraiment su am solo lay tëgg.
Mën ñoo xaar guichet fermé ci combat bi?
Waaw, mën nañ cee xaar lu ne. Ah, làmb moom lépp ngay xaar, lépp ngay xaar, mais daal ñun li ñu koy ñaanal en tant que promoteur mooy ñu tëj porte yi, kenn bañ a dugg, stade bi fees dell, ñu tëj ko ba ne kenn mënut a dugg. Loolu daal lañ koy ñaanal en tant que promoteur ak yeneen promoteurs yi nga xam ne ñoo war a tëgg yëpp. Waaw, boobu combat bu neex la, combat bu Gamou Gueye te combat bu neex la. Tafa sama frère, Gamou Gueye sama frère la. Ñu ko tëgg di samay nit, samay wóllëre, ndax wax dëgg Yàlla dañuy déggante lu bari, surtout Idi mooy suñu frère, dañu laaj xalaatam ci lu bari. Mu tëgg combat bu rëy, vraiment combat bu neex sax, ndax yaakaar naa boo nee Tafa mbër, Gamou Gueye rek, kooku mooy le combat, combat bu neex. Fatma, di ko ñaanal moom it, comme ni ñu wax ci Baba Diaw rek, mu am total, ndax ñaari combat yi ñaari affiche yu neex la, ndax ñaq jariñu, boo nee ñaq jariñu ne Jackson rek, yaakaar naa combat fa la mën a yem. Ku xam ñaq jariñu ak suwoom, ku xam ñaq jariñu ak ni mu mën a làmbam, yaakaar naa dinañ dugg su boobu événement bu neex ak combat yi ndaw yi ñu ci toftal yëpp, mu nekk ay combat yu neex. Boo xoolee sax presque yëpp ay combat soog la, du combat yi ndaw mu ci yëpp, ay combat yu mag la. Di leen ñaanal, di ñaanal tamit Assane Ndiaye suñu frère, moo jëm le 10 Caatu Montagne ak Boy Ba, di combat bu neex boo xam te ni moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ci lu kawe njortoom, defal ko ci lu taw féexe. Ñu ngi koy ñaanal bépp promoteur buy tëgg làmb ak bépp promoteur ne sa làmb ngi yëpp, su ko mel ni suñu frère jamaïcain Modou Baye Fall. Modou Baye Fall yaakaar naa moo war a ñëw le 17, ah, je crois, ah, moom it tëgg combat bu neex nag. Waaw, soq bu ndaw ak Talfa, combat bu neex sax. Combat boobu man sama combat la, ndax dama ko bëggoon sax. Modou siif ma waa Seck Ndaanaan ak Franc Mbeur. Non, Modou combat yi neex la tëgg, franchement combat yu neex a neex a neex, combat xale espoir yu neex sax la tëgg. Moom it ñu ngi koy ñaanal, muy Momo Production, suñ boom tegal ko ci ndox mu sedd, defal ko ci lu kawe njortom. Jamaïcain ku ne xam na ne mooy ñëw drapeau Ablaye Diop Khass.
Ba ñu war cee décorer nag Lamine sa xarit.
Waaw, muy lamb ju neex, mooy samedi bi di ñëw.
Waaw.
Dimanche, non, dimanche bi di ñëw.
Dimanche bi di ñëw.
Dimanche bi di ñëw mooy le 11, le 11, dimanche bi di ñëw, le 11. Mu waa dëgg ñu ci décorer sama xarit, sama doomu ndey Lamine Lit TV, nga xam te ni wax dëgg Yàlla mérito na lu ne ci lamb. Di ñaan vraiment oto bi nekk oto bu gën ci moom, nekk lu gën ci moom, nekk loo xam te ni bu mu ko amal benn ndog.
Di ñaan suñ borom muy oyof lool ci moom. Di ñaanal Jamaïcain moom it, vraiment moom sama rakk la, sama xarit la, sama frère la, jege ma lool it nag. Ñuy diisoo ci yu bari, wax dëgg Yàlla, ndax daf may laaj xalaatam, ma koy laaj sama xalaat, ñuy waxtaan ci yu baree baree bari. Moom sama rakk la, di ko ñaanal bu baax làmbam bi am réussite totale. Di wax ne combat bi nag dimanche bii di ñëw la, la 11, arène nationale, diggante Sambala ak Boy Faye. Bi ci gën a neex nag mooy wulleeg waa ji Calcio. Man nag boo mooy sama combat, te nag xamal ne wulli laa faral, wax dëgg Yàlla wulli laa faral, ndax wulli sama mbokk la, sama frère la, ñu bokk Bawol, te man lu yëngal Bawol ma yëngu. Kon yaakaar Kon yaakaar naa combat moom sama combat la.
tuddee doom.
Maa ngi ñaar wulli daal, suñ borom may ko ndam.
Man Calcio moo ñu tuddee doom, Calcio laa faral.
Di ñaan vraiment combat yi war a ñëw yëpp, di ñaan Ibrahima Diop tamit, Kajoor Production, Ama Baldé, Gris Bordeaux, suñ borom def ci lu kawe njortoom. Armé Mbay Guy gi, vraiment Mama Lamine ak nga xamante ne ni mooy double moteur, andi ci tamit kële, andi ci tamit kële trompeur 2 ak trompeur 2 ak kële booy bi dëkk Parcelle te njool agogo, muy combat yoo xam ne combat yu neex la. Di ñaanal Ibrahima Diop, suñ borom def ci moom it lu kawe njortom. Di wax ne daal Fatma am nañ mbégte, kontaan nañ.
Balla Gaye Boy Niang noo gisee?
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.